Asalaamaaleykum mbokk yi, sama vidéo tey bi nag dama koy def ngir raison bu nekk xam kan mooy sa candidat bi la war a teewal le 10 novembre ci concours nafar bi Grand Théâtre, entrée gratuite 9h. Ñu tàmbalee région de Diourbel. Bu fekkee jigéen ñi nag, benn candidat ngeen am moo leen di teewal, soxna Fatou Cissé, moom tamit commerçant la. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñi ngi am mbégte ak kontaante ci yëgal leen deuxième édition ci concours alxuraan bi ñuy woowee nafar, muy concours bi nga xam ni moom lañ jagleel ñi mokkale woon alxuraan ci daara ji, pare nag nekk ci marché di taaba taaba, ñii di marchand ambulant, am ñoo xam ne dañoo yor seen métier. Mbokk yi, ñooñu lañ fas yéenee dajale, jëlee leen ci région yëpp ci Sénégal le 10 novembre fële ca Grand Théâtre, 9h, na fekk ñëpp ñëw. Fi mu toll sa yaay yaa ko yor ci wàllu nafar gi, ah da ngaa bëgg muy nu ndam li, incha Allah le 10 novembre. Salaamaaleykum mbokk yi, tey nag ki ma leen di seetali moo teewal jigéen ñëpp ci concours nafar bi, incha Allah. Ay doomam nag nee na ñoo koy coaché ngir mu indi ndam li. Ay doomam tamit ñoom ñëpp mokkal nañ alxuraanu karim, mu yar leen yarub diine. Kaay leen dem fekk leen seen biir kër, ñu laaj leen ay laaj. Soxna Fatou Cissé ak njàmbaaram ci alxuraan ak ni mu sàmmee alxuraan moo tax ba Yàlla may ko njaboot goo xam ne ñoom ñëpp a mokkal alxuraanul karim. Xale yi nag nee nañ ñoom ci boppam ñoo koy entraîné ngir mu mën a gagné concours nafar alxuraan bi le 10 novembre Grand Théâtre. Naal soxna si nag woon a mbokki jigéen ñoom ñëpp ci concours nafar bi, incha Allah.
Jigéen ñi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Sama mbokk jigéen ñi ñëpp ñëw jàpp ci bis ba, incha Allah.